Bisub gàmmo nag daa bokkul ak nun li nu jàppe gàmmo. Gàmmo, guddi gàmmo dafa am ak bisub gàmmo. Guddi gàmmo gi mooy guddi gi ñu koy def. Bu bët setee nag mooy bisub gàmmo ba. Ndax bu ñu yendoo 11 fan ba dugg guddi 12, loolu mooy guddi gàmmo. Xam nga ca ba muy ñëw itam daa fekk guddi ga jeex ba bis ba di 12 fan. Waaw, ndax ci njël la xawli fajar ci la ñëw, ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci àddina. Kon day fekk ci ba bis bële 12. Kon boobu mooy bis ba. Bis boobu nag ba ñu gàmmoo, maanaam guddi gàmmo gi, Sëñ Tuubaa da ci daan def ay bernde ak i ñaan ak i xasida ak ay barsanjeek, ñu di jàng ay siira yonent bi. Bu asamaan seetee nag loolu lay def bi. Waaw, bernde. Waaw, boobu mooy bëccëg bi. Bëccëg boobu nag ba mu del see nag di 19 fan ci la ñu ko daal di def décret bi, bu tombeeg le 13 juin 1903. Xam nga le 6, le 11 novembre 1902, novembre wàññi ko. Waaw, ñu daal koy jàpp 7 mois et demi. Demi yi sax boo ci jëlee 11 jëlee. Waaw, 11 novembre ja. Waaw. Waaw, waaw, mu ngoog. 7 mois et 2 jours képp la am ci réew mi, ñu jàpp ko, daal di koy yóbbu Mauritanie. Ba muy dem nag, njaboot gi yëpp la yóbbu, bawul kenn. Yóbbaale sëñ Moodu Moustapha ak sëriñ Falilou, dégg nga, ak fekk na ñenn ñi dem nañ kër. Waaw, soxna Fat Ja ñoom ak ñooñu. Léegi daal di yóbbaale soxna Penda Buyo, soxna Xari Gànnaar, ndey soxna Su Gaawaan ak Isa Diop, soxna Isa Diop, rakki soxna Faati Maduma. Waaw, yóbbaale leen, njaboot gi yëpp mu yóbbu leen. Boo gisee sëñ Modou Moustapha ak sëñ Falilou bari xam-xam, bi ñu fi nekkee, sëñ Ndaam jàngal na leen alxuraan ba ñu mokkal alxuraan, jàngal leen mabadi ul fiqh. Maam Mor, maam Ceerno eggalee leenum njàng. Gannaaw bi sëñ bi yóbbu leen ca maam Mor Jaara, ñu jàng ba ngacc ñaar ñu ñëpp. Sëñ bi dem gànnaar yóbbaale leen fànn ya nga xam ne yii waa réew mi daawuñu ko jàng, ñu jàng ko foofu. Moo tax ay géej lañ. Yemuñu kenn ci xam-xam, ndax biñ daataan génn fii, ñi fi ëppoon yi xam-xam, lañ xamoon lépp xamal nañ leen ko. Fànn yañ daawul jàng nag, bañ demee foofa, fóore ya daan fekk ci sëñ bi, ñoo leen ko jàngal. Moo tax ay géej lañ, seen xam-xam yemul ak kenn, yemul fenn. Ba ñu dekkee foofa nag, bi nga xamee ne egg nañu gànnaar, fu ñuy wax biiril Maymuun, fa la leen Seex Sidiya teeroo. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na mu egsi jàkkaarloog sëriñ bi, maanaa sëriñ bi ba muy dem mi ngi gonte fii, julli ñaari rakka ci fii jumaa ji ne, tisbaar, tàkkusaan kon, daal di jaar noonu dem Touba Toul, daal di dem Tiwaawoon, jóge fa daal di dem Ndar. Ba mu demee Ndar nag, kër Cheikh Ibra Fall la dal, ndax Cheikh Ibra moom ba mu wàccee rek la dal dem Ndar. Waaw, këram nag la dal ba muy dem Gànnaar. Ba mu fa jógee daal di jaar Dagana, ci kër baayub sëñ Mat Lamin Jóob, jaar fa. Sëñ Mat Lamin daal di koy jox sëñ Cheikh Jóob Dagana, sëñ Mahmoud Jóob, waaw, Tafsir Mahmoud Jóob, waaw, daal di koy jox sëñ, déedéet, sëñ Mat Lamin moom moo ñëwaloon boppam. Déet, moo ñëwaloon boppam. Moom may ab xise la bu doy waar, bu yéeme, dégg nga, bàyyi fa magam ak i rakam. Waaye ba fa sëñ bi àndee jaar ak sëñ man, ànd ak sëñ Mat Lamin, ñu jaar Dagana ca baayam, la ko baayam jox sëñ Cheikh Diop Dagana mag ya, Ak sëñ Mokhtar Diop ak doom yi yëpp, ñoom ñëpp jébbalu sëñ bi. Sëñ Cheikh Diop Dagana nag moom Touba la ko dëkkaloon, xam nga. Dégg nga, léegi mu jaar fa, jaar Dagana, daal di jàll biirul Maymun la ko sëñ Cheikh, la ko Cheikh Sidiya teeroo. Ba mu ko teeroo, bayit yi la ko wax: Yaa cheikhu aataaka taqdiman wa wallaaka fi ljahri tajdiida diinillahi mawlaaka. Yow sëriñ bi, Yàlla jox na la nga jiitu ñëpp, méngale yow képp la méngale it nga war a yeesal diiney Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaay ki remplacé rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw gi nga ñëw fii nag, li tubaab yi jàpp ne moo la fi indi bokkul ak li la fi indi. Fa jiita tuuqidu daa nawmin, da nga fee ñëw fekk kuy nelaw nga war koo yee. Tuuqidu daa nawmin wa tutxifu wa tarfau daa xafdin, fekk ku suufe nga yëkkati ko ba mu am daraja. Wa tutxifu daa xaajin bi jatwaaka, boroom aajo it nga faj aajo, ku soxla lu soxla nga fajal ko. Loolu nga fi nekke, yett yi la fi indi. Kuy nelaw nga yee ko ba mu nekk nit, ba mu yow. Koo xam ne kii daa suufe woon nga yëkkati ko ba mu kawe. Koo xam ne kii daa amoon aajo te xamul lu ko mën a faj nga faj ko. Lii moo la fi indi. Laa zilta murshida zi gayyin mukammila zi rushdin muammina zi xawfin bi bushraaka. Yàlla boo dañ ji gindi koo xam ne kii daa bew, ku matul lu baaxam matul nga mottalil ko ko, loola la fi indi. Koo xam ne dafay ragal nga ñemeloo ko ba mu amu fit wu mu toogee ci réew mi, loolu la fi indi. Yàlla boo dañ di def loolu. Jiili charwaak, sa moroom amul ci àdduna ji, maas gi sa moroom amu ci. Loolu la ko teeroo. Ñu bokk fa nekk 1903 ba 1904. 1904 Yàlla da ku ne xam na ne bi sëriñ bi demee gànnaar, xet li gi muy xet li nit ñi te bëggul kenn ku loru, moo waraloon fóore yi boroom xam-xam yi képp la nangu woon a yóbbu foofu. Am na ci taalibe yi ñoo xam ne seen tànk musu faa jëm, musu la nangu ñu dem fa. Fóore yi la tànnoon yóbbu leen fa. Bokk na ci ñim tànnoon yóbbu fa, ka ca jiitu mooy sëñ Mat Jaw Paxa, fóore ju rëy jooju nga xam ne àdduna bépp ci ñi ëpp xam-xam ci àddina la bokk. Yóbbu sëñ Maxtaar Bintaloo, ay fóore daal la yóbbu woon